Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum mbokku internet yi, ñoo may amati mbégte contentement bu baax a baax, ñoo amati mbégte bu baax di ñëwaat fi nga xamante ne tey pour jàkkaarloo ak suñu papa Iran. Ñoo fas yéene sekk moom ay waxtaan duudu, ay waxtaan yu am solo nag yoo xamante ne nii àdduna bi yëpp ñu ngi ciy bàyyi xel. Di wax, di ñaan tamit ci réew mi jàmm ak salaam, di ñaan Yàlla na fi Yàlla suñu borom def jàmm ju mat sëkk. Di wax ne xam naa ne ñu ngi ci li nga xamante ne période bi ñu toll ci wàccaay li nga xamante ne mooy ci wàccaay gàmmu gi. Foofu rek la ñuy dugg ak moom ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan bi, ginnaaw bu mu nuyoo ak mbokku àdduna bi nga xamante ne ñu ngi koy seetaan. Papa, ñu ngi leen nuyu baax di la siyaar.
Maa ngi leen di fay, di leen delloo nuyoo, di nuyu mbooleem waa Sidi ñu koy seetaan ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Tabarakallah.
Jamono ji ñu toll ci li nga xamante ne mooy wàccaayu gàmmu, ñëpp nekk ci di ko waajal. Tey lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ne mooy ci gàmmu gi?
Gàmmu moom xam nga ko rek. Gàmmu moom daje la, daje yërmande la, daje ndimbal la, daje yaakaar la. Ndax ki ko sos muy Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu anhu, bi mu koy def fu mu mën a nekk def na fa gàmmu. Ba mu ñëwee Tiwaawoon nag la def gàmmu gi mu nekk gàmmu gu mag. Moo quelque part ñoo ko commencé di ko commencé ba mu yegg si fii, ba gàmmu gi yegg si fii. Xam naa ne ku ko yeewoon mu def tournée wala mu ñëw fekkee gàmmu gi du ne lii de. Yàlla moo mel noonu. Yàlla lépp looy def njëlbeen nga sew, mujj ga dana rëy. Lépp looy def njëlbeen nga sew, mujj ga dana rëy. Waaye lépp looy def ci àdduna njëlbeen nga rëy, mujj ga day sew. Xaw ma dégg nga li ma xam déet. Waaw. Luy àdduna soo koy def njëlbeen nga day rëy lool ba ñu naan nangam nangam, waaye day mujj sew ruuj. Waaye lu Yàlla day sew, mujj ga day rëy. Fi mu ne nii bu dekki woon ñëw bañ wan ko gàmmu gi, danaan dir xanaa lii du sama gàmmu. Fekk Yàlla ja ko lal la ak yéene ju rafet ja ko lal moo ko indil lii. Ndax innamal a'malu binniyaat wa innama likulli imrin ma nawa. Jëf yi yëpp mu ngi ci yéene, te kenn ku ne la ngay def la nga ci yéene la nga ci am. Maodo lim yéene woon lii la, lii la la ko ci Yàlla jox. Ko defee ñu ngi ci waajtaay burdu nag. Xam nga burdu moom ñu bëri dañu defee ne ci gàmmu gi la bokk sax, waaye bokkul ci gàmmu. Burdu Maodo baax rek. Mouhamadul Busayri yi moo ko taalif. Ku ñuy wax Mouhamadul Busayri xaadir la, moo ko taalif. Waaye dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xolam, xelam, xalaatam lépp yonent bi. Foo ko fekk yonent bi rek. Amul kenn ku mu booleeg yonent bi wala ku muy rax boole ko yonent bi, moom rek. Mouhamadul Busayri moo taalif téere bi. Téere bi nag li tax mu mel noonu moo di barke yonent bi ci dugg moo ko taxaw mel noonu. Waaw, barke yonent bi ci dugg, ndax bu ci yonent bi dugguloon barkeem du demee noonu. Waaye nag gannaaw dafa wax ne fa mablaxul ilmi fiihi annahu basarun wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi. Dafa feebar moom Busayri yi di def tawasul ci yonent bi di ñaan. Bi muy def wooy wi nag mu dem ba ca biir mu daldi am crise bu ko dikkal, mu daanu miir noonu. Yonent bi ne ñoxeet feeñu ko, ne ko da ngay wax ne wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi. Da nga naan kii li tax ma ne xam-xam a ngi yem ci yonent bi mbindeef la, moo di moo gën ci mbindeefi Yàlla yi. Loolu ngay wax, soo waxee loolu rek jeex na. Bu séeri yi wax loolu, ca continuer nag muy fatu nag, mu woy téere ba mu jeex. Loolu tax téere bi am barke. Amul koy xool murid la wala xaadir la wala laayeen la wala tijaan la wala ñeseen la, moom daal bu burdu bi moom ñëpp koy jàng. Li ci yonent bi barkeelu nag moo tax mu mel noonu. Waaw, looloo ko may noonu. Maodo nag bi mu taalifee téere nuun ye, taalif na miim ye, taalif na yu bëri. Waaw, waaye gis nga bi mu daanoo foofu nag, sëñ Touba moom nee na dafa jaaxle rek, waaye mënoon naa continuer, ndax fa mablaxul ilmi Fii annahu basharun, nee na mënoon naa wax ne wa annahu doonahu aqlun afkaaru. Sëñ Tuubaa loolu wax. Nee na mënoon naa wax ne wa annahu doonahu aqlun afkaaru. Nee na yonent bi xel mënu koo jàpp, xalaat mënu koo jàpp, moo tax ma wax loolu. Waxoon loolu rek dana jàll, waaye gannaaw crise bee ko jàpp nag ba mënatul wax, yonent bi feeñu ko wax ko ne ko wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi. Gis nga ko, mag ñun sunu mag ñi amuñ morom, amuñu morom. Ndax gis nga bi Sëriñ Tuubaa di gàgganti bu sëyri yi, gis nga ko, suñu mag ñi amuñu morom, ndaanaan dëgg lañu, ay gëree dëgg lañu. Waaw, suñu mag ñi amuñu benn morom. Waaw.
Ci naka noonu laay ñëw ak yow ci li nga xamante ne mooy jamono ji, ci li nga xamante ne mooy xew ci ustaas yi wala ñi nga xamante ne tey ñoo nekk ci télé yeeg ci waar li nga xamante ne mooy sénégalais yi, parce que damay gis tout le temps seen biir day am ay polémique am da ciy am, parce que ku ne chaque jour rek da ngay bu ñu teg waxee dara nit dina ko teggi tegal la ci leneen. Ba jamono ji passé am mbokk moo xamante ne bokkuñu diine mu génn àdduna, am ko ñu ne jullit du ñaanal li nga xamante ne mooy koo xamante ne bokk ak moom diine, am ñu ne jullit war na ko mën a ñaanal loolu parce que julli war maandu ci loolu la nekkee.
Waaw, xam nga yëf yi jarul coow, jarul coow, parce que coow jaru ko. Ñaan Yàlla ñuy ñaan, Yàlla mooy nangu mooy bañ a nangu. Dañu ni suñu diine nanguwul ñaanal ko bokkul suñu diine, loolu ko yomb na. Suñu diine nanguwul ñaanal ko bokkul suñu diine, loolu facile, c'est très facile, amul lenn lu ci lëndëm. Suñu diine nanguwul nga ñaanal képp kenn ku bokkul ci suñu diine. Dañu wax ne bu fekkee ne da ngay jullit, keneen gaañu ti bokkul ci diine ji, bu ko ñaanal, loolu koy yomb na. Ah, loolu amul compliqué, kay kii wax lii, kii wax lii, loolu jaru ko. Waaw, loolu rek la wax. Suñu diine nag mooy lan? Diine mooy lan? Diine ñetti affaire la ñooy daje tudd diine: islam, iman, ihsaan. Waaw, et islam mooy nga jébbal sa bopp Yàlla lépp, lépp loo am ak sa bopp nga jébbal ko Yàlla, loolu islam. Waaw, loolu mooy islam, dégg nga. Iman nga gëm ko, nga gëm ko. Ihsaan nga rafetal. Ñett yi boo ko dajalee wa diinu si salaasa xus aqwa awraat, ñett yi muy diini. Waaw, soo ko dajalee daal moo am nga diine, boo ko dajalee amoon yow nag nga gis nga ñuy coow ñëpp, buñ dajale woon yooyu sax amuñ sax benn benn amuñ ko ci. Koo xam ne yaa ngi wax yow wax rek la neex, wax rek nga man, wax rek nga am jotam, lu du noonu. Donc li ñu bëgg mooy li ñu leen di wax rek mooy suñu diine ji nanguwul daal ku ñaanal ku ci bokkul. Ku ci bokk nag mën nañ laa ñaanal, ku ci bokkul nga maandu ci moom, loolu rek la. Amul coow, ay polémique ak nangam nangam, amul compliqué.
Xëy na Yàlla moo xam ki baax ak ki bon, ñoo xam ne dañu xaw a zaayre di leen dugal ci ONG bi nga xam ne moom mooy Jamra. Tey ñu bari nee nañu rafetlu wuñu yenn ci ay nit yi ñuy dugal ci ONG boobu nga xam ne day xeex lépp luy àq ak yelleef, te am na ci ñoo xam ne ñooñu dañ leen a war a rectifier, mais pas ñu leen di dugal pour ñoom ñuy rectifier. Noo gisee seen taxawaay?
Waaw, man nag kuñ fi war a rectifier gisuma ko. Sénégal ñëpp lañu war rectifier, ñun ñëpp lañu war rectifier, ñun ñëpp. Ndax ku ci ne juum nga, ku ci ne wax nga foo juumee, wax nga foo warta wax, wax nga loo warta wax, wax nga lu ëpp. Ñun ñëpp lañu war rectifier. Jamra mbooloo lañ, ñoom bu leen neexee nañ doxal, lu leen neex nañ def. Waaye daal man li ma bëgg a wax mooy diine ji daal nañ ko fi teg, diine ji nañ ko teg ci suuf tout tranquille. Waaye lu waaye bëgg na ko def nag, sa mbooloog koo dugal ak koo génneeg yëpp yaa xam, waaye diine ji daal moom nañ ko moytu, voilà.
Ci Abu.
Oustaz, réew mi nag kuñ fi laal sa sëriñ nga génn wax nga ko léegi, bu fekkee am na sëriñ si la waxal, kon du demee nii. Noonu ñu am sañ-sañ di def di maanaam di wane suñu bopp ci suñu ay sëriñ. Bu doon tey jii nii si réew mu normal la nekk, li am sëriñ wax Yàlla suñu borom la moo tax à part yéen oustaz rek yeneen xeex bi que ñeneen ñi nga xamante ni yaakaar naa ni dañoo taxaw seetaan.
Ah, dañoo yaakaar ne oustaz rekk ko war a xeex. Xam nga lu jóg ñu ni oustaz, oustaz, oustaz. Fekk na bu ñu sàccoon sab xaalis, bala ngaa seeti oustaz da nga topp ko sàcc. Ku gis ko sàcc da nga defanteeg moom. Mbir mi ñun ñëpp a ko bokk, diine la, Yàlla la. Moom daal laal na ko, dafa juum, na wax dama juum, jéggulu, gars yi nañ arrêté li ñuy def. Juumul, maa tey, ah ñu dem ak ñoom, dem ak moom ci maa tey. Parce que daal gis nga du sëriñ bu kenn ñemee laal, bu benn sëriñ bu kenn ñemee laal. Loolu bu ko waxoon ci sëriñ si konoon du demee nii de, konoon de yet dana ko sonna torop, wala dana daw, wala mu dem tuubi. Yooyu yëpp nag jaru ko. Nañ leen bàyyi xel suñu diggante suñu borom, nañ leen bàyyi xel suñu diggante suñu morom, nañ leen bàyyi xel suñu diggante suñu bopp. Ñetti diggante yi nañ ko bàyyi xel, voilà.
Alors oustaz, ñenn Sénégal yi dañuy wax ni que kilifa diine yi depuis boobu ba léegi kenn gisu leen ñu génn wax ci Ahmed Cissé. Da nga jàpp ni que Ahmed Cissé moo leen ko jaraloon wala wax ji ampleur bi mu am ñoom pesé wuñ ko?
Mag ñi wax ñoom lu wax jee leen ko jaralul, jaralu leen ko luñ ciy wax. Ñoom ku leen fekk ñu génn naan nangam nangam am, loolu muy lan? Ñoom jaralu leen ko. Xanaa man mii ngeen ci wax loo sax da ngeen maa wax loo, waaye jaralu ma wax. Amul njëriñ, amul benn njëriñ, amul benn njëriñ. Parce que du lu nit diggam. Waaw, loo xam ne ba nga ko waxee ñëpp a ngi la topp ak coow. Waaw, war ngaa xam ne waxuwul. Sëriñ si duñ ci wax, sëriñ si duñ ci wax, duñ ci waxlu, duñ ci def dara. Dañuy toog di ko seetaan. Moom Yàlla waxal na dem ak Yàlla ba ci kanam. Moom daal bu tuubee baax na, bu tuubul nag affaire am.
Oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax. Gis nañ fan yi passé am tremblement de terre bu am fële ci Maroc, mu nekk suñu mbokk jullit. D'ailleurs fan yi ñu génn rek dégg na seen Mountakha am na somme bu mu yëkkati jox leen. Nan nga gisee loolu noonu?
Mbaax rek la, mbaax rek, ay loolu mbaax la. Sëñ Muntaxa ñaar la boole, wax ak jëf. Wax jëf moom looluy àddunaam. Fu jëf jekk fu la imaam Muawiyatun Abi Sufyaan waxoon ne fu yet jekk kenn du fa dóor yar, fu yar jekk kenn du fa dóor jaasi. Loolu la. Moom nag fu mu xool ni fii jëfa fi jekk rek mu jëf. Sëñ Muntaxa loolu lay mbiram. Fu jëf jekk rek mu jëf. Waaw, fu jëf jekk mu jëf fa, fu wax jekk mu wax. Buñ ko jëfee baax na, buñ ko jëfewul baax na. Bu wax jotee dana wax, bu jëf jotee dana def. Kooku nag nii te wax dëgg Yàlla, kooku kay nag mbiram doy na waar. Koo xam ne bu jëf jotee mu jëf, su wax jotee mu wax, ah lu desati dara desul. Li mu def rafet na, li mu def baax na, li mu def yenu na maanaa trop. Parce que itam loolu leen dal ca Maroc. Ah, buñ amul ku leen baal ma tuuti, baal